أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ñuy déglu, nu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Benn jaamub Yàlla bu ñuy wax Amar Ba moo ñëw di leen indil téere Sëriñ Tuuba bi mu duppee Tazawudu Sixaar. Waxtaan wi nag ñu ngi ko bëgg a def ci wolof rekk, ngir ñi nga xam ni Yàlla dogalul ñu dégg làkku arab, ñu mën a jariñu, te it dajeek li nga xam ni moom la Sëriñ Tuuba digle ci téere bi te digg ko ci. Mu ngi ñaan képp koo xam ni kii yaa ngi dégg sunu baat ak foo ko mën a déggee ci kaw suuf, nga ñaanal nu pas-pas bi gën a yokku bi jaahi Seydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ngeen jàpp ni lu ci juunu rek ci sunu jëmm ju xeebu ji la, lu ci jubit ngeen xam ni ci suñ Borom subhanahu la wa taala. Kon nu tàbbi ci liggéey bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi yaatale xéewalam ci àdduna te di ko jagleel ci àllaaxira. Yàlla na Yàlla mu kawe mi dolli xéewal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak ñoñam ak i saxaabaam, ak mucc ak barke bopp dana ci wommat képp ku jàng téere bii yóbbu ko ci àjjanaam jëmu dik ña ko ragal. Amin ya rabbal alamin. Ahmadu mi dul dañ di sant boroomam, di jaamub Yàlla tey liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na: ak cant ñeel na Yàlla mii di rafetal ci sama wàll, rafetal gu toll ne rafetalu ku musta dañ di rafetal. Maa ngi koy sant ndax kat moo tabe ci indil nu tawxiid, muy wéetal Yàlla, ak ñaari mbokkam yooyu di lislaam ak lixsaan, te ñooy sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xéewal ak mucc gu sax Yàlla na nekk ci xaritam ba, soppeem ba Ahmadu, ak ñoñam ak saabaam yu gëm, yu jullite, yu tedd, yu rafetal yi. Lii aw waylaw rajas wu am njariñ te tedd, ma tudde ko yóbbalub ndaw ñi di Tazawudu Sixaar, jëm ci àjjanay Yàlla mi di borom dex. Maa ngi ñaan Yàlla ak nangu ak jàmm ak sell ak màggal. Maa ngi koy ñaan woy wi di womat képp ku ko jàng jëme ko ci yoon wa gën a jub, tey texeek ndaw ñi ak mag ñi ak waxambaane yeeg jigéen ñi. Kon yéen ndaw ñi, maa ngi leen di digal ngeen bañ a wut lu dul ak njub, te soxlawoo xam-xam, soxlawoo leen jàng ak mokkal, te teet barabi texe di taqoo leen ak ki dul dañ di jaamu boroomam, ndax kooku kat la Yàlla digle rekk lay def. Képp ku daw ci ndawam jëm ci njub, bu màggee dana noppalu. Ku dabaatal li ko rëccoon ci lu bon akuk neen, te jéema dundal waxtu yi ci tuub gu sell ak jublu sunu boroom, dina am la gën. Jàpp leen ci sama laabiire gi ma leen jox, kon dey dangeen tonowu ci àdduna ak ci alaxira, bokk ci ñiy texe. Bunt bi mooy wax ci xaaji diine yi. Diine ñetti xaaj la. Benn xaaj bi mooy bu gëm, beneen bi di bu lislaam, mooy ni ñuy jaamoo Yàlla ba Yàlla di ko nangu. Bi ko ñetteel mooy lixsaan, muy rafetal jaamu Yàlla gi ngay jaamu ci sa digganteeg sa boroom. Li ci des, dees na ko gën a leeral. Kon nu tàbbi ci xaaj bu njëkk bi, muy gëm. Gëm mooy nga gëm Yàlla ak malaakaam yi ak téereem yi Ak alaxira ak yonentam yi ak dogal bi. Ni ñuy gëme Yàlla. Yàlla moom, ni nga koy gëme mooy nga dëggal ni am gi mu am lu wóor la, te aji jiitu la joo xam ni jiitoom gi amul fu mu tàmbalee, aji des la itam joo xam ni desam gi amul fu mu yem, aji wuuteeg mbindeef yi la, aji doylu ci boppam la, kenn la koo xam ni amulub kem, aji wéet la ci jëmmam ji ak ciw meloom ak i jëfam. Kàttan maanaam jëf, ak nameel maanaam bëgg di jëf, ak xam-xam akuk dund ak gis ak dégg ak wax, yooyule yu war ci sunu boroom lanu. Kon nag mu nekk di aji am kàttan lu war la, tey ku am nameel, di aji xam, di aji dund, tey kuy dégg, di kuy gis, nekkit di kuy wax, yu war la ci suñu boroom. Ni yooyu nekkee di ay melo yu war ci sunu boroom la amee yeneen melo yu waradi te jomb ci moom. Yooyu melo mën nañu cee wax ni ki ñàkk, maanaam sunu boroom bañoon a am, ak sosu, maanaam muy koo xam ni nekkam gi am na lu ko fi jiitu woon, ak jeex, muy maanaam suñ boroom di ku fi dul des, ak niroo, maanaam suñ boroom yemowut ak dara ci jëmmam ji, ci meloom wi ak i jëfam, kon niroowut ak dara, te loolu jomb na ci moom. Suñ boroom it jomb na ci moom muy di kuy aajo woo, maanaam suñu boroom aajowut kenn ci lenn. Suñu boroom it jomb na ci moom muy ku limu, maanaam mu bañ di kenn, di ay ñaar ak i ñett. Mel ni kon sooy lim suñu boroom, boo nee benn rek ci nga war a yem, ndax moom kenn la. Suñu boroom it jomb na ci moom muy ku lot, muy maanaam ñàkk man-man di def li ko soob. Suñ boroom it jomb na ci moom li ñuy wax sibeel. Sibeel mooy def dara ci li dul sa teeyug bakkan. Suñu boroom it jomb na ci moom muy ku tëx. Tëx mooy safaanub dégg, ak réer, réer mooy safaanub xam, dee, dee mooy safaanub dund, gumba, gumba mooy safaanub gis, luu, luu mooy safaanub wax. Yile yépp jomb nanu ci Yàlla sunu boroom, tudd naa sellam ga. Kon daal jomb na ci moom muy aji lot, mbaa muy aji tëx, mbaa muy aji jëf ci sibeel, wala muy aji réer, mbaa muy ku gumba, mbaa ku dee, wala muy aji luu. Yi daal melo yu jomb lanu ci suñu boroom di boroom asamaan. Moom daal sunu boroom deful dara ci war, lu mu man di def ci nameelam la koy defe, ak ci mbaax ak coobare. Loo fi gis daal ci mbindeef yi, seenug jëf ak seenug ba ñoo yem ci sunu boroom, lenn du ci lu war, lu dagan rekk la ci moom. Kon nu tàbbi ci xaaj bi wax ci ni ngay gëmee malaayika yi. Yal na Yàlla dolli xéewal ak mucc ci ñoom. Malaaka yi ñoom, ni nga leen di gëme mooy nga dëggal ne te am kóolute ci ne ñoom kat ñu am lañu, te ñu nu musal ci bàkkaar lañu, maanaam duñu mooy Yàlla, duñu dem ginnaaw kër, duñu tuur ndox, ñu sunu borom laabal lañu, duñu lekk, duñu naan. Ñoom daal jaami Yàlla, jaam yu Yàlla teral lañu ba faw, kenn du ci mooy Yàlla, ku ci ne li ko Yàlla digal rekk lay def. Ci leer la leen Yàlla binde, sàbbaal seen boroom mooy seenug naan, sellal ko mooy seenug lekk. Kon nu dugg ci xaaj bi wax ci gëm téere yi suñ boroom wàcce. Ni ngay gëmee téere yi mooy nga dëggal ne wàcce gi leen Yàlla wàcce lu wér la, Te lépp lu ne ci téere yooyu ak dëgg la goo xam ni deesu ko sikki sàkka. Seenub lim nag 104 la. 10 yi nu wàcc leen ci yonent Yàlla Aadama alayhi salaam, 50 yi nu wàcc leen ci yonent Yàlla Sihsa di doomi yonent Yàlla Aadama, 30 yi nu wàcc leen ci yonent Yàlla Idrisa, 10 yi nu wàcc leen ci yonent Yàlla Ibrahima mi xaritub Yàlla alayhi salaam. Bu ko defee Tawreet ñeel Muusa, Injiil ñeel Isa, Zaboor ñeel Dawuda. Alxuraan ji nag wàcc ci sunu sang bi Muhammad, yonent bi tëj yonent gi. Yàlla na Yàlla dolli mucc ak xéewal ci moom ak ci ñoom ñépp. Ñu dugg kon ci xaaj bi wax ci ni ñuy gëme yonent yi, mucc ak xéewal Yàlla na nekk ci ñoom. Ni ngay gëme yonent yi mooy nga dëggal leen te dëggal li nu indi jële ko ci seen boroom, te nga gëm ne itam dëggu ak wóor ak jotal lu war la ci ñoom. Fen ak wor ak nëbb dëgg dafa araam ci ñoom. Gaar-gaar budul ayibal tey dal nit dana leen dal, niki tawat, waaye bu mu doon tawat juy fañloo, maanaam juy tax nit ñi di leen daw, niki ngaana nga xam ni day walle ak yu mel ni ñoom. Ñoom tawat yooyu danoo warmal yonent yi, duñ leen dal. Waaye nag jaay ak jënd ak denc soxna ak lu ni mel ci lépp lu Yàlla daganal, buñ ko defee du leen dolli lu dul ab yool. Liy wone ne ñoom ñu dëggu lañu te Yàlla leen yónni mooy kiimaan yi leen Yàlla di wàcceel di ci wone ne moo leen yónni. Mu mel ni ñoom kiimaan yooyu dañu naan, dañuy wax nit ñi naan leen jiwaay de lu mu wax mbaa mu def ko Yàlla ko ko digal. Yonent yi nag seenub lim 313 lañu, waaye anbiya u yeeg yonent yi yépp boo leen boole seenub lim moom 120,000 ak 40,000 yonent lañu. Yàlla na mucc ak xéewal sax ci ñoom ci lu dul dog. Amin. Ñu dugg kon ci xaaj bi nga xam ni mooy wax ci gëm bis bu mujj ba. Yàlla na nu Yàlla fegal ay tiitaangeem. Ni ngay gëme bis bu mujj bi mooy nga dëggal ko te dëggal lépp lu mu ëmb, niki wisaarek téere ya, ku ci ne dees na ko won ay jëfam ci téere, ak pang ma muy dajale gi ñuy dajale nit ñi, ak balance bi muy balance bi ñuy màndaxee jëfi doomu aadama yi, maanaam biñ koy peese, ak déegub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ajjana ak sawara ak siraat, ak romb gi ñuy romb siraat, ak xisaab, ak ramuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak mbugal. Yàlla nanu ci Yàlla musal. Xisaab nag luy tar la ca boobale bis, ndax dees na isaab nit, dees na isaab nit ki ci lu gën a tuuti fépp suuf cib tuutaay. Fayantoo itam dana fa am, ndax lu waay daa jaay moroomam fii teg ko ci ëpp doole, bu yowmal xiyaamee des na jox aji néew doole ji doole, mu fayu ci ki ko daa néewal doole, niki xar mi am béjjën te daa daan mi amul béjjën. Bis boobaa, bu bis boobaa dinañ jox aji ñàkk ji béjjën ay béjjën, mu mbëkk mi ko daa mbëkk. Loolu lépp dafay wane maandu teg Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Dee ak laajug malaaka yi ak mbugalum bàmmeel ci yowmal xiyaam lañuy dugg, ndax kat yowmal xiyaam ñaar lañu, bu mag ak bu ndaw. Bu ndaw bi mooy dee gi ñépp di dee, bu mag bi mooy bu ñu walee bufta ba. Xaaj bi day wax ci nu ñuy gëme dogal, maanaam dogalub suñu Borom. Gëm dogalub Yàlla mooy dëggal ne lépp lu am, moo xam lu làqu wala lu feeñ, ak fu mu mën a amee, sunu boroom mooy ki ko xamoon, namoon ko, am kàttanuk def ko. Moo xam lu baax ni ki jëfe ndigal yi sunu boroom yi, wala lu bon ni ki jëfe tere yi, wala muy lu neex ni ki yoolub jullit ñi, wala lu naqari ni ki mbugalum yéefar yi. Ci gàttal daal, lépp lu am ci saayir ak ci baatin dogalub sunu boroom la. Nit ki daal war naa gëm ne amul kuy jeexital ci dara ku dul Yàlla. Lu fi am ci dogalam la amee. Kon ginnaaw bi ñu leeralee pàccub ngëm, ñu dugg ci bunt bi wax ci lislaam. Kon lislaam mooy wax laa ilaha illallah, mu Yàlla rekk kay buur, amul benn buur bu dul moom. Boo waxee loolu ba noppi, nga teg ci julli ak koor ak aj Màkka soo ko mënee, ak nat asaka su la waree. Kon laa ilaha illallah, wax laa ilaha illallah, amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad yonentub Yàlla la, Yàlla na Yàlla dolli xéewal ak mucc ci moom ak ñoñom ak i saxaabaam. Jooju wax mooy gën ji lu koy wax di wax. Ku ko weddi perte nga, ku ko saxal tey teewlu maanaami dana tonowu te du dajeek nëx-nëx. Kon ñu tàbbi ci bunt bi wax ci julli juróom. Julli juróom farata la ci lu dog ci Alxuraan ak sunna ak ci dajeek boroom xam-xam yi. Képp ku ko bañ a def ngir weddi, mook ku tubbi génn ci lislaam ñoo yemub atte. Kooku nag des koy tuubloo, may ko 3 fan. Bu tuubee ñu ba ko, bu tuubul sariya rey ko ci jaasi, te deesu ko sang, deesu ko sang, deesu ko jullee, te deesu ko suulit fa ñuy suul jullit ña. Imaam daal day yebal kenn rekk mu suul ko, te duñu ko jublul xibla, te alal ji mu am ca baytul maal lañ koy def. Baytul maal mooy li ñuy wax trésor public, bu fekkee réew moomee charte l'islam moo fay dox. Ki nga xam ne nag dafa nangu ne julli lu war la ba noppi lànk ne du ko def te amul ngànt, moom dañu koy bàyyi ba waxtu julli wi jot, nu digal ko julli. Bu lànkee, nu muñal ko ba daruri ji dem bay bëgg a jeex, nga xam ni lu toll ni benn rakka rekk moo ci des. Bu bañee, ñu topp ko ba mu wóor ne faatiya sax xajatu fi wala ab yemoo. Loolu lépp nag ngir bañ koo rey, ñoŋal deretam. Bu bañee, kilifa gi rey ko ci jaasi, reyu gëtën, mu bañ a doon rey bi ñu rey yéefar. Bu rëccoo nag ne nan ko bàyyi mu julli ngir ragala dee, deesu ko nangu. Dees na ko jullee nag moom moomu, waaye boroom ngëneel du ko jiite, ndax dañuy bañ keneen di ko ci roy. Bàmmeelam nag dees na ko fonk, jegenal ko, maanaam jal ko. Kenn du ko maasale noonu rekk, ndax moom ci àtte boroom xam-xam yi ab jullit la. Lii day waxi imaam al-Awfi la. Kon ñu dugg ci pàcc bi wax ci wàllu laab. Laab moom lu war la ci Alxuraan ak sunna ak dajeeg boroom xam-xam yi. Ku ko bàyyi ci lu dul ngànt lu xel nangu, dees koy rey reyub gétën gudul gu yéefër, ndaxte julli du mat mukk lu dul dafa ànd ak laab. Kon ak waram lu wér la. Koo xam ne julli na ca anam ya mu gën a rafete, te maanaam mu jullee ni ko Yàlla diglee, matal rukoo ya ak sujjóot ya, matal taxawaay ya ak jataay ya, te bawul dara lu nu war a def ci julli gi, mu noppi nag Nu laaj ko julli gi am ci, nu laaj ko li julli gi am ci farata akub atteem, ndax moom julli gi farata la wala sunna wala lu nu sopp, te moom xamul dara ci li nu koy laaj. Xanaa mu tontu rek ne: dama gis nit ñi ñuy jaamu, ma ànd ak ñoom ca la ñuy def, waaye lii ci des xawma ci dara. Ci loolu yenn boroom xam-xam yi nee nanu jullig waajoojee baaxut, te dunu nangu ngantam itam. Naka noonu ku jàpp njàpp mu sell, raxas ñetti yoon ay loxoom ba ci tikku jara yi, gallax ndiku ànd ak soccu, sarax ndiku, fiiru lu ci ne ñetti yoon, raxas kanamam, raxas ay loxoom lu ci ne ñetti yoon, te xalil baaraam ya, masa boppam tàmbalee ko ci fi jëbi yam ba ci doq gi, delloosi ko ba fa mu tàmbalee woon, masa ñaari noppam ginnaaw bi mu tooyalaatee ay loxoom, raxas ñaari tànkam ànd ak xalil leen, matal njàpp mi ni mu ware. Naka noonu ku sangu janaaba ni mu ware, raxas ñaari loxoom ñetti yoon ba ci tikku jara ya, raxas li ko taq ci sobe, raxas pëyam wala sakkaram ànd ca ak yéene. Bu noppee jàpp njàppum benn benn, xalil mboolem kawaram, tooyal ko, tàmbalee ko ci mujjug ndaal bopp li, daldi raxas boppam ñetti tànqi ndox yum tànqi ci loxoom ginnaaw bi mu ko xalilee, daldi as ndox ci tenqul ndijooram, jàngal boppam, raxas nopp ndeyjooram. Bu jàllee mu defaat noonu, raxas bu càmmooñam, daldi raxas ak doqam ak wetuk ndijooram ba ci bëti wóom bi, def noonu ci càmmooñ bi, daldi raxas tànkub ndijoor ba ci dojoor yi, teg ci bu càmmoñ bi, daldi matal am cangaayam ci raxas biir bi ak dënn bi ginnaaw bi mu raxasee ginnaaw gi. Loolu lépp mu def ko te xamul la cay farata ak la cay sunna. Kon na ko wóor ne toj ma, maanaam la taxoon muy jàpp wala muy sangu, deñul, te julleem ga mu julli baaxut, te coonaam boobu bépp du ca jëlee lu dul bàkkaar, te mi ngi mooy Yàlla ak yonentam bu sell bi alayhi salaam. Wax ji nag mi ngi bawoo ci Imaamul Awfi, luy tiitloo tey jàjjee. Nee na itam gépp jaamu Yàlla gunu defe nii njariñ du ca juddoo, moo xam aj wala jihaad wala woor wala yu ni mel ni ki joxe ak lele. Am nag ci boroom xam-xam yi ñu ci ne ku sangu mbaa mu jàpp def ko ca anam ga mu ware, yéene ca biir def la Yàlla farataal, na xam ne jëfam jooje ju ñu nangu la, ju baax la, te dana ko doy ca la gën a wér, te julli gam ca def itam gu baax la, gu baax lay doon. Bu ca yéenee def la ca Yàlla farataal, amul it benn bàkkaar, mbaa muy mooy Yàlla ngir ñàkk gi mu ñàkk gëstu. Waxi Imaam Awfi ji du dara lu dul ak xuppe akuk yeete akuk laabiire ngir nu farlu ci jéema xam farata ya ak sunna ya ak yu ni mel. Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw. Li may wax mooy, fii nag sëriñ bi may wax, nee na li may wax mooy Yàlla day araamal na ci mukallaf mu ne jëf dara ci diine te xamoo la cay atteb yoon. Képp ku réere farataam te laajul Na xam ne tooñ na boppam te alku na. Kon ñu dugg ci pàcc bi wax ci faratay julli. Faratay julli 15 la ci li faqiif bii di aw fii wax. Ñooy yii: ba ca njëkk mooy yéene, ñaareel ba mooy kàbbarub armal, ñetteel ba mooy taxaw ngir kàbbar ko, ñeenteel ba mooy jàng faatiya, juróomeel ba mooy taxaw ngir jàng ko, juróom-benneel ba mooy rukon, juróom-ñaareel ba mooy siggi ca rukon ba, juróom-ñetteel ba mooy sujjóot, juróom-ñeenteel ba mooy siggi ca sujjóot ba, fukkeel ba mooy yéene roy imaam boo ko amee ci njalbeenug julli, 11eel ba mooy toftale gi, 12eel ba mooy dal gi, 13eel ba mooy yamoo gi, 14eel ba mooy sëlmal bi, 15eel ba mooy jataayub sëlmal bi, maanaam toog gi ngay toog sëlmal, tàmbalee ci alifuk al ba ci miimuk kum, muy asalaamaaleykum. Kon ñu dugg ci pàcc bi wax ci sunnay julli. Julli moom ay sunnaam 10 la ak juróom-ñett. Ba ca njëkk mooy liqaam, ñaareel ba mooy saar wi ngay jàng ginnaaw faatiya, moom sunna suñu feddali la. Ñetteel ba mooy taxaw gi ngay taxaw di ko jàng moom saar woowee. Ñeenteel ba mooy biral fi mu ware. Juróomeel ba mooy yelu fi mu ware. Juróom benneel ba mooy kàbbar bu dul bu njëkk bi. Juróom ñaareel ba mooy taaya ju njëkk ji. Juróom ñetteel ba mooy taaya ju mujj ji. Juróom ñeenteel ba mooy julli gi ngay julli ci yonent bi ca taaya bu mujj ba. Fukkeel ba mooy jataayub taaya ju njëkk ja. 11eel ba mooy jataayub taaya ju mujj ja. 12eel ba mooy li dolliku ci dal gi ngay dal. 13eel ba mooy li dolliku ci sëlmal bi. 14eel ba mooy biral sëlmalub farata ba. 15eel ba mooy delloo sëlmal imaam. 16eel ba mooy delloo ko ki nekk ci sa wet. 17eel ba mooy xerewlu maamun bi imaamam di biral, maanaam bu imaam di jàng ca kaw nga déglu ba mu tari ba noppi, booy tari nga soog a tari. 18eel ba mooy am saatir. Saatir mooy li ngay teg sa kanam booy julli. Bu fekkee ni nag kii julli moom dong la, mooy wut saatir, waaye ki nga xam ni kii dafa am imaam, saatir imaam doy na ko imaam, doy na ko saatir. Kon ñu dugg ci xaaj bi wax ci faratay njàpp. Faratay njàpp juróom ñett la, ñooy: bi ci njëkk, yéene ji ngay yéene. Ñaareel ba mooy raxas sa kanam gi. Ñetteel ba mooy raxas say loxo ba ci conc yi. Ñeenteel ba mooy xalil baaraami loxo. Juróomeel ba mooy masaa sa bopp. Juróom benneel ba mooy raxas say tànk. Juróom ñaareel ba mooy jonj gi ngay jonj booy raxas. Juróom ñetteel ga mooy gaaw gi ngay gaaw booy jàpp. Sunnay njàpp yi la, ñoom itam juróom ñett lañu ci li imaam aw fi wax. Ba ca njëkk mooy raxas say loxo ca tàmbali ga. Ñaareel ba mooy gallax ndiku. Ñetteel ba mooy sarax ndiku. Ñeenteel ba mooy fiiru. Juróomeel ba mooy masa sa ñaari nopp. Juróom benneel ba mooy tooyalaat say loxo bala nga masa say nopp. Juróom ñaareel ba mooy boo masa sa bopp ba ci doq gi, delloosi gi nga koy delloosi. Juróom ñetteelu sunna bi mooy toftale gi ngay toftale lii ñu la wax. Sangu farata, ay farataam juróom lañu.
Ba ca njëkk mooy yéene booy tàmbali. Ñaareel ba mooy jonj gi ngay jonj. Ñetteel ba mooy gaaw gi ngay gaawe li ngay def. Ñeenteel ba mooy xaliil karaw gi, maanaam bu fekkee dafa tal nga tooyal ko ba mu tooy ba ca der ba. Ñeenteelu farata bi mooy bu fekkee ku lettu la, mu tooyal ko ba mu tooy ba dugg ba ca biir moom itam. Sunnay sangu farata yii la, ñeent la. Ci njëkk mooy raxas loxo yi ngay raxas say loxo booy tàmbali. Ñaareel ba mooy gallax ndiku. Ñetteel ba mooy sarax ndiku. Ñeenteel ba mooy masa sa kerug nopp. Ñu dugg kon ci faratay tiim. Faratay tiim juróom ñett la. Ba ca njëkk mooy yéene di ngay yéene. Ñaareel ba mooy nga wut pàkk bu laab. Ñetteel ba mooy gaaw gi ngay gaawe li ngay def. Ñeenteel ba mooy door gi ngay njëkk dóor say loxo ci suuf si, bu farata la. Juróomeel ba mooy masa sa kanam. Juróom benneel ba mooy masa sa tikku jara. Juróom ñaareel ba mooy jokkale ko ak julli gi ngay julli, maanaam booy julli te war a tiim, da ngay xaar ba waxtu wi taxaw ngay soog a tiim, waaye desul tiim dem defi leneen ba noppi ñëwaat di def li taxoon ñuy tiim. Juróom ñetteelu farata ba mooy nga def ko ci biir waxtu wi, ndax du baax bu jotul moom tiim, bu waxtu wa jotul du baax. Kon ay sunnaam it moom tiim ñett la. Ba ca njëkk mooy toftale gi ngay toftale li ngay def, mooy jiital li war a jiitu, li ci war a topp topp ci. Ñaareelu sunna ba mooy dóorub ñaareel bi ngay dóor sa loxo ci suuf. Ñetteelu sunna ba mooy masaa li topp ci tikku jara yi. Maa ngi lay digal nag nga ba tiim tey jàpp boo ko mënee. Boo wéree, waxunu nag boo wéradee wala nga am ngant lu wér, kon bu boobaa nga mën a tiim. Ñu dugg kon ci koor. Woor ñaari farata la am. Ba ca njëkk mooy nga yéene woor. Ñaareel ba nga ba lépp luy dog koor ngir Yàlla. Sunnay koor ñett la. Ba ca njëkk mooy gaaw a dog. Ñaareel ba mooy yéex a xëdd. Ñetteel ba bàyyi wax ju ñaaw. Ñu dugg ci pàccu asaka. Asaka moom ñeenti farata la am. Ba ca njëkk mooy yéene ji nga yéene. Ñaareel ba mooy nga xaar ba alal ji mat at. Ñetteel ba mooy mu mat nisaab. Nisaab mooy loo xam ni bu ca alal tolloo asaka da cay war, te bu ca tollul du ca war. Ñeenteel ba mooy bañ koo joxe feneen te fi nga nekk am ñu ko aajowoo. Am na it moom asaka ñetti teggin yuy waral ab yool. Ba ca njëkk mooy nga ànd ceeg teeyug bakkan. Ñaareel ba mu bañ a doon li gën mbaa la yées ci sa alal, na doon rek lu digg doomu. Ñetteel ba nga joxe ko ci sutura ngir daw ngistal. Kon pàcc bi mu ngi jëm ci faratay aj ak ci sunnaam. Kon aj moom ñeenti farata la am. Bi ci njëkk mooy yéene gi ngay yéene aj. Ñaareel ba mooy tawaaful ifaada, maanaam wër gi ngay wër kaaba ga.
Ñetteel bi mooy dox diggante Safa ak Marwa. Ñeenteel bi mooy taxawaayub Arafa. Sunnay aj nag 12 la. Am ci ñeent yoo xam ni mi ngi am ci bi ngay armal, maanaam sangu gi ngay sangu mu jokkook armal bi. Ñaareel bi mooy bañ a sol lenn lu nu ñaw. Ñetteel bi mooy nga sol ab sër, maanaam li ñuy wax ñëkk akuk làmbaay, maanaam nga taraxlaayu rekk ak i dàll. Kon ñetteel bi mooy soluk ñëkk akuk làmbaay ak i dàll. Ñeenteelu sunna bi mooy labbayka gi ngay wax, maanaam labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Loolu mooy ñeenteelu sunna bi. Tawaaf gi, maanaam wër gi ngay wër kaaba gi, moom itam ñeenti sunna laxasu na ci. Bu ci njëkk mooy dox gi ngay dox, maanaam booy wër nga dox ak sa tànk te bañ a dugg dara. Ñaareelu sunna bi mooy foon gi ngay foon doj wa ci sa loxo wala ci sa gémmiñ. Ñetteelu sunna bi mooy ñukk gi ngay ñukk ci ñetti tuur yu njëkk yi. Ñukk mooy maanaam nga dem ba mel ni kuy daw te dawoo. Ñeenteelu sunna bi mooy ñaan gi ngay ñaan booy wër kaaba gi. Dox gi Safa ak Marwa itam ñeenti sunna laxasu na ci. Bi ci njëkk mooy foon doj wi bu dee danga jóge ca jàkka ja jëm Safa. Ñaareelu sunna bi mooy yéeg gi nga yéeg diggante Safa ak Marwa. Ñetteelu sunna bi mooy gaaw gi ñuy def ci Batnu Masil, maanaam diggante Safa ak Marwa. Boo yéegee Safa di wàcc jëm Marwa, ba wàccee ba ci li ñuy wax Batnu Masil, maanaam vallée, bu doon tubaab vallée la ñuy wax, foofu nga gaawal dox bi. Ñeenteelu sunna bi aju ci Safa ak Marwa mooy ñaan gu amulub àpp gi ngay def ci kaw Safa ak Marwa. Kon lii moo jëm ci aj. Ñu dugg kon ci pàcc boo xam ni ak labiire lay doon. Sëñ bi nee na nettali nanu jële fa gën gi mbindéef ne ku biral ginnaaw laab, maanaam jàpp, ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ku wax loolu ginnaaw laab, dana nu ko ubbil bunti àjjana yi, mu dugg ci bi ko soob. Waaye boroom xam-xam yi woote nanu ci jamono gi ñuy ubbi bunt yooyee. Pàcc bi day wax ci ni ngay faye li la faat ci ginnaaw imaam. Lu war la ci maamum mu fay li ko faat ci ginnaaw imaam. Jullik suba waxtooma ngi tàmbalee ci dëgg-dëggi fajar ba bu tàmbalee leer. Bu la ci ab rakka faate, jógal ci lu dul kabar, maanaam jógal te bul kabar, jàng faatiya aku saar ca kaw te bul xunóot. Waxtu tisbaar tàmbalee ci sawaal ba ca mujjug taxawaay ba. Bu la ci benn rakka rawee, jugal ci lu dul kabar, jàng faatiya aku saar ci yalu, toog taaya, sëlmal. Boo ci ñàkkee nag ñaari rakka, Jugal te kàbbar te jàng faatiya aku saar ci yalu, waaye bul toog, dangay jóg def beneen, julli gi mat. Moom tisbaar nag, bu la ci ñetti rakka rawee, dangay jóg te bul kàbbar, nga jàng faatiya aku saar te yalu leen, nga toog taaya, jóg def beneen rakka bu ànd ak faatiya aku saar te doo toog, nga defaat beneen rakka ci yelu bu ànd ak faatiya dong, mu jeex. Waxtu tàkkusaan mu ngi tàmbalee ci matuk taxawaay bu njëkk ba ba ca waxtu gëlwa, maanaam mooy bu jamono ji tàmbalee mel ni lu mboq. Tàkkusaan nag mook tisbaara yam ci nunu koy faye, araf ci araf ñoo yam. Timis moom waxtoo ma ngi dale ci jant bu soba ba ca fàdduk safaq. Bu la ci benn rakka rawee, da ngay jóg kàbbar, jàng faatiya aku saar ci biral. Bu la ci ñaari rakka rawee, jógal te bul kàbbar, jàng faatiya aku saar te biral ko, toog taaya, defaat rakka bu ni mel te sëlmal. Gee moom mi ngi tàmbalee ca fàdduk safax ba ca ñetteelu guddi bu njëkk ba, maanaam guddi gi bu nu ko xaajoon ñetti xaaj, benn xaaj bu njëkk bi. Moom gee nag, bu la ci benn rakka rawee, jógal, bul kabar, jàng faatiya aku saar te biral ko. Bu jàllee nga toog taaya sëlmal. Bu la ci ñaari rakka rawee, jógal kàbbar te jàng faatiya aku saar ci biral te bul toog, xanaa dangay defaat na nga defoon ca bu njëkk ba, maanaam faatiya aku saar ci biral. Moom gee nag, bu la ci ñetti rakka rawee, jógal jàng faatiya aku saar ci lu dul kàbbar, nga toog taaya, jógaat defaatub rakka ànd ak faatiya aku saar ci biral, waaye doo toog, dangay wéy ca rakka ba ca des, jàng ca faatiya rekk te jàng ko ci suuf, maanaam nga yelu ko. Boroom xam-xam yi ñoom jotub rakka yi ñu ngi ko teg ci am ab rukoo ci rakka ànd ak imaam. Ku amul ab rukoo ci rakka ànd ak imaam, na ko wóor ne jotul rakka ba. Ku jot imaam ca taaye bu mujj ba, daa wara dooraatuk julleem, ndax googee julli amu ca dara. Kon nu tàbbi ci buntu bi nga xam ni mooy wax ci lixsaan, ndax danoo wax imaan, wax lislaam, kon buntu bi day wax ci ixsaan, maanaam sellal jëf yi ngay jëf ak jaamu Yàlla yi. Lixsaan mooy nga jaamu Yàlla di ko teewlu ba mel ni danga koy gis ci lépp li ngay def, te mu wóor la ni boo ko gisul itam moom mi ngi lay gis. Kon na ngeen koy fuglu bu ngeen bëggee àgg ci martaba yu kawe yi, na ngeen di jëfe ndénkaane bile. Maa ngi leen di dénk xam-xam ak kersa ak sant Yàlla ak sellal ak tabe ak noppi ak lewet ci booy xamlu. Maa ngi leen di dénkit muñ ak ragal Yàlla Dégg-dégglu maanaa yi. Na ngeen di farlu ci topp aji yërëme ji, muy sunu boroom, fu ngeen mën a ne, te it ngeen sori noonoo. Bu leen baril wax ak i nelaw. Na ngeen di moytu luy waral yàq, ji moytu ngistal fu ngeen mën a ne, ak rëy ak mbañeel, te sàkkug leer. Maa ngi leen di dénk ak dëggu ak wàkkirlu ci Yàlla ak toraxlu ak néewi mébét. Dénk naa leen bari teggin, loolu dana waralub yool. Barib xam-xam ci lu dul teggin ab coono rekk lay waral. Yéen gone yi, bu leen di toog ak ku dese cim xel, dee leen toog ak kuy gindee. Kuy gindeekat mooy ciy génne aji toogaale ji, jële ko ci juróomi mbir jëme ko ci juróomi mbir. Moo koy jële ci ngistal jëme ko ci sellal te du naafeq. Moo koy jële ci rëy yóbbu ko ci toroxlu akuk muñ. Moo koy jële ci noonoo jëme ko ci laabiire. Moo koy jële ci sikk yóbbu ko ci yaqiin gu ko mën a dolli kawe. Moo koy jële ci bëgg lu koy lor jëme ko ci lu koy jariñ. Profitoo leen juróom njëkk juróom, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee. Bi ci njëkk mooy ak ngone lu jiitu ak màggat. Ñaareel ba mooy wér lu jiitu ak wéradi. Ñetteel ba mooy am-am lu jiitu ak ñàkk. Ñeenteel ba mooy ak féex lu jiitu ak féexadi. Juróomeel ba mooy dund lu jiitu ak dee. Gaawantu leen jëm ca yiw wa njëkk muy faat. Kon nag fii la Tazawudu Sixaar yam, ànd ak sant sama boroom mi aji feg ji gàcce. Woy naa ko nag ngir jëmmi Yàlla sama boroom mu tedd mi, di yaakaar ci moom ab yool bu dul dog. Mu di woy wuy wommat jëme ci xam-xam ak jëf ak tegginu tey jàppandal mébét yi. Mu di rajas wu am njariñ te barkeel wu way texe yi bokk. Yàlla ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu na woy wii, jariñ ci it képp ku texe, kuy laabiire te yewu. Moom woy wi du dañ di bijjee jëme ci mbaax, di jañ gépp texe di ak waru. Yàlla suñu boroom mooy ki ma digal ma woy ko. Yàlla mi ki nu jublu, mi may fegal luy waral njàqare. Woy naa ko ngir jëmmam ju tedd ja, moom mi jënd samam njaay te du deñ di ma teral. Kon nag ak cant ñeel na Yàlla, xéewal ak mucc Yàlla na nekk ci Ahmadu aji ramu ji boroom ngëneel, ak ñoñam ak i saxaabaam. Ahmadu mi di jaam buy liggéeyal yonent bi, mi ngi sant boroomam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Kon foofi la téere bi di Tazawudu Sixaar yam. Ñu ñaan suñu boroom mu defal nu dégg ak topp, te li ci sëriñ bi digle lépp nu jëfe ko te daje caak ngërëmul suñu boroom. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.